Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu saa neen seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat rek ci Mimi Touré ak waa APR. Xam naa tey tomb yi dina xaw a gudd sax, ndax dinañ laalaale Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, dinañ ñëwaale ci actualité bi daal yi gën a fës. Waaye Mimi Touré, xam ngeen ne wax nañ ne barki démb jël nañ li nga xam ne moo di ndomb ak tàmb tànkam gi mu amoon muy député, te waa APR ñoo ko jël. Jàpp naa ne loolu, jigéen juy sëy fenn sax ba tas fa sax, yaakaar naa war nañ koo bàyyee ak i bagaasam, rawatina ko toll ni Mimi nga xam ne moo defoon tournée bi nga xam ne moo jiite woon campagne bi, sonn ci lool. Na ma ko waxe woon, wax ne daanaka dafa xawoon a rey xaru tëbaskeem rek jéggi ko, nekk ci àll bi guddi ak bëccëg, jamonoy naw nawet, muy taw di xiin di ngelaw, lépp mu nekk ko fi, daw ay kilomètres yu metti. Jàpp naa ne su fekkoon ne moom dong demoon na ci élection yi ak wut député boppam, lu mu néew néew fi mu toll ci réew mi mën naa am lu mu néew néew ñetti député wala mu am député, ndax xam naa ne moom la nit ñi gën a reconnaître ci moom ci Pape Diop, te Pape Diop lu mu néew néew am na benn député. Kon nag jàpp naa ne lii nu ko defal li tamit benn xeex la boo xamante nii rek moom teel na jël ay engagement am yoo xamante ni rëkkalewul ci. Te it jàpp naa ne loolu jëlalu ko boppam, waaye askan wi la ko jëlal, te askan wi duñ ko seetaan. Jàpp naa ne foofu tuuti rek lañ ciy wax ne beneen bi ci toppaat mooy man jàpp naa ne coalition boobu mu jéemoon a ànd ak Ousmane Sonko, loolu mooy meilleur acte boo xamante ni buñ ko defoon moom, jàpp na ma ne dinañ xaj ci waa APR, ndax moom xam na waa APR, te it jàpp naa ne xam na côté seen côté point faible bi mu mën a jaar pour gagner xeex bi, te it tàmbali na ko. Bu ko defee, beneen bi ci desaat mooy Ousmane Sonko. Gis ngeen mitinam bi nga xam ne defoon na ko Kër Massar. Mitin boobu moom jàpp naa ne ba politique dalee politique ba léegi, Sénégal kenn ku mos a am mbooloo mu toll noonu amul. Nit ñi dañ doon xalaat mbooloo mi fan la jóge, ci kaw asamaan si la doon wadde wala ci suuf la doon jóge, ndax mbooloo mu bari. Loolu nag ngay wane rek di dooleem fi mu toll ak fi ko nit ñi teg, ci koo xamante ni 3 at a ngi nii wala 2 at yoo xam génnul réew mi, mënta dem fenn, mooy maire bi nga xam ne mënta génn. Te bu fekkoon ne jamono yi fekkoon na ko muy dem bitim réew, te bitim réew ñoo ko gën a nangul Sénégal sax, foo xamante ni yow demagoo fa, foofu moo gën a mokk fi nga nekk, maanaam fi mu demagul moo gën a mokk fi mu dem. Te loolu jàpp naa ne leer na ci élection yi fi génn, résultat yi bi muy waddee ci diaspora bi, jàpp naa ne booba dañ doon xalaat ne lii moom mbaa jàmm la, te loola ba léegi ñoom ñoo gën a dëgër. Beneen bi ci desaat mooy waxaat na leen ci biir meeting bi ne leen dinaa dem Mbàkke, te jàpp naa ne Mbàkke moom ak Touba moom foofu moom moo gën a mokk fépp fépp. Damay wax ne waa Touba yi moom décision yi ñu jël ci Benno Bokk Yaakaar, bu ko réew mépp jëloon ak diaspora bi, jàpp naa ne élection yi amati ñoom waxuma la dinañ am nangam pour cent wala déet, ndax gis ngeen élection yi fi jóge muy député yeeg élection yi présidentielle yi fi Idriss Seck. Kon ñoom danoo xas booy côté rek li nga xam ne moo di APR moom. Fii ci Touba moom APR moom mënatu fee gañe moom. Loolu moom jàpp ma ne moom mën na nekk. Beneen bi ci desaat mooy Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang dafa wax ne Ousmane Sonko daf ko waxal ab rapport bu ko épinglé, muy ko ci yóbbu plainte, te pourtant moom toujours ñuy waxante lii politique la rek. Ousmane Sonko mi, Cheikh Yérim Seck barki dem benn na benn téere boo xamante ni lam ko ci waxal moo gën a ñaaw loolu foofu, te teewul jéemu cee plainte wala mu def ci dara. Nee na woon sax ne plainte mi jàpp naa ne génn na ca, ndax loola xiin wu wuri la woon rek. Cheikh Yérim moom dafa meloon ni xiinu noor rek, nit ñi di ko séntu, waaye ku xam xiini noor xam ne moom du taw mukk, moom da ngay séntu aw xiin rek. Beneen bi ci desaat muy li nga xam ne moo di jàpp naa ne li ma wax ci mitinam bii di ñëw Mbàkke boobu moom jàpp naa ne Boobu moom, fu waaye mën a nekk nga teel koo waajal. Xam naa ne bis bu amee moom di ngeen gis nit woo xamante ni ci ngeen di jaaxlee moom. Bi ci topp nag mooy comme ku mel ni Ousmane kii Siteu mbër, dégg naa fan yi wax dëgg Yàlla ñu koy waar, waaye man su ma ko doon conseil dama koy wax ne ko comme yow xale nga woon boo xamante ni nit ñëpp jàppoon nan la teg la benn kii boo xamante ni jàppoon naa ne réew mi mënoon nga fi liggéey te doo àddu ci lu jëm ci politique sax. Yaa ak politique di ngeen waroon a différence, mais nag lii mën naa yàq ci tuuti ci sa carrière. Te man bu yàgg laa bëggoon a wax ci moom, ndax gis naa ko fi mu publicité lu mel ni carte, te loolu en tant que fi mu toll ak fi mu toll ci xale yeeg yooyu, jàpp naa ne bu fekkee bëggal na avenir xale yi gaw mën a war na def publicité bu jëm ci carte di ko publier ak lu ca mën a génn ak lu mu fa mën a jëmee rek, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne moo gën a mën a delloo am réew ginnaaw, rawatina xale. Jàpp naa ne tey taxaw seetlu bi daal foofu lañ koy yemale, ndax bëgg na woon mu gudd, waaye actualité bi lan bañoon mu raw nu. Di waaj nag incha allahu rabbi màggalu Poroxaan pour fas yéene faa dem. Mu war a doon le 2, war a tolloog le 2 bi nga xam ne ci la Mame Mbaye Niang di séentu Ousmane Sonko. Ousmane, est-ce que du màggali sax dem Poroxaan? Jàpp naa ne dossier boobu moom góob ma ne Ousmane dina ci ñëw de. Kon mbokk ñi ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, booleel nu ci mujj gu rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.